Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inniya u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin, auzu bika rabbi an yahdurun. Ñi ngi ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàggaat loolu ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, moom Sëriñ Moodu Fall Mbenda, jàmbaar ji, yàlla na fi yàgg. Di ko ñaanal Sëriñ Mortala Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar, yàlla na fi yàgg ak rakkam yépp rek. Di ko ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Bintu Fall, xalifa Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi, jàmbaar ja, bàyyi Sëriñ Cheikh Bintu Fall ma doon yaakaar ja. Di siyaare bu baax sunu buntu ci kër Sëriñ Modou Ablaye, Sëriñ Jili Fall moom soxna Ami Collé mi nga xamante ni moom la sunu borom sédde njabootu Baye Cheikh Ndour gépp rek. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, sunu xarit, sunu lépp lu nu am ci Ndar Fall rek Sëriñ Jili Fall la. Ñu ngi koy siyaare bu baax moom soxna Ami Collé Ndour. Di siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Bintu Fall, xalifa Sëriñ Modou Ablaye. Di siyaare Sëriñ Cheikh Khady ak mboolem njabootu Sëriñ Modou Ablaye gépp, sunu xarit yépp rek. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Di santaat bu baax Serigne Cheikh Bintu Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Mouhamadou Abdoulaye. Ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ni Serigne Cheikh Bintu Fall yokku na liggéey bi. Kaddu yi dañ koy tënk ci kaddu yi gàtt ci maam Seynabou Ndiaye, maami Serigne Cheikh Bintu Fall, ndax maam Fatou Kobar mi nga xamante ni moo meññ Sëñ Mouhamadou Abdoulaye jàmbaar bi, boo toppee seen cosaan da ngay ñibbi ci Alburi, te Alburi mooy njare. Sëñ Modou Ablaye mën naa sant, waaye Sëñ Modou Ablaye mat naa ñaanal. Moom mi nga xamante ni moom la sunu borom dimbali woon mu wooteel maam Seynabou Ndiaye ak màggal bi nga xamante ni Sëñ Modou Ablaye wooteel na maam Seynabou Ndiaye ak màggal. Màggal gi daan ko amal ca Touba, mooy bis bu am solo. Ku ne xam na ni yëngu-yëngu yi jamono yi ak Covid bi fi jaaroon moo waral ngeen gëj a gis màggal googa. Waaye màggal gi, Serigne Cheikh Bintou Fall moom la sunu borom dimbali woon, moom la sunu borom defal tawfeex, mu wooteeloon maam Seynabou Ndiaye ak màggal, muy sëñ Modou Ablaye. Waaye sëñ Cheikh Bintou, ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ni Serigne Cheikh Bintou Fall yokku na liggéey bi. Maam Seynabou Ndiaye mënoo koo waxtaane te tuddoo ak càllalaam, moom mii sëñ Modou Ablaye wooteeloon ak màggal. Maam Seynabou Ndiaye di doom ci ki nga xamante ni mooy sëñ Balla Fagey Ndiaye ak maam Soxna Balla Ndiaye ca Njare. Maam Seynabou Ndiaye nekkoon fitalu ñaari gémmiñ, nekkoon jigéen bu tedd, muy njare njare ci ndey, njare ci baay, sëñ Balla Fagey ak maam Soxna Balla Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye nekkoon jàngalekat alxuraan. Wax nañ ni ca njare ca démb, boo ko musaana fekk ci biir donga yi doo ko xàmmee. Moom maam Seynabou Ndiaye daan taxawu way juróom sëñ Balla Fagey ca daaraam ja. Nekkoon dëkkub diine, nekkoon dëkkub lislaam, nekkoon dëkkub ñu bari ngërëm, mooy njare. Moo waral sëñ Musaa Ka naan jaaraa man day Seynabou Ndiaye, li soxna Jaara yor di ko jaay, yaa ko ñamal waa njare njaay, sow ŋàññ rot na yaa texe. Maam Seynabou Ndiaye moom amatu ŋàññ, déedéet. Maam Seynabou Ndiaye nekkoon jàmbaar, nekkoon ñayu xare. Keroog bi maam Cheikh Ibra Fall ganee, loolu la maam Seynabou Ndiaye wax: indi naa ay mbër ci làmb ji, waaye xaw ma fu ñuy bàkkoo. Waaye ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall bàkku na Seynabou soxna Balla maam, waaye ku ne xam na ni maam Saliou Fall Daaru Xafoor bàkku na. Maam Seynabou Ndiaye ñett la am, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Saliou Fall ci lu ñu xam, ak ku ñuy wax maam Astou Diop. Maam Astou Diop moomu bi nga xamante ni Mamadou Fall Roqee noppalu na, ñoom Ndiaye Fatma ñi ay càmmeñam dañoo jëloon maam Seynabou Ndiaye ci suñuy nopp, dénk ko góor gu ñuy wax maam Issa Alima Diop, mu dëkkoon Njóobunu Belal cootu kokki, mu am ci maam Astou Diop. Maam Cheikh Ibra ak maam Saliou ñoo bokk lépp, waaye maam Astou Diop moom maam Issa Alima moo ko meññ, nekkoon seenub jigéen, nekkoon ko tedd. Maam Astou Diop moomu moom lañ dénkoon murit ba, jàmbaar ja, Sëriñ Daaru Asan Njaay, di mbokkum maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñaari yoon. Waaye sëñ Modou Ablaye, suñu borom da koo dimbali, taw féexal ko ba turu Ndar Fall fu mu siiw ci réew mi, sëñ Modou Ablaye la, ndax fu mu mës a sanc rek tudd na ko borom Ndar Fall. Moo tax turu Ndar Fall siiw ci réew mi. Kon sëñ Modou Ablaye mat naa sant, waaye sëñ Modou Ablaye mat naa ñaanal. Waaye lépp sëñ Abdoulaye Fall Ndar jàmbaar jala, di ñaan ab xalifaam yàlla na fi yàgg, sëñ Momar Talla ak mboolem njabootu Ndar Fall gépp rek. Sëñ Modou Ablaye bi ko sunu borom dimbalee, muy mbokkum maam Seynabou Ndiaye di sëtam, waaye sunu borom moom la dimbali màggalu maam Seynabou Ndiaye, sëñ Modou Ablaye woote ko at yu bari ci ak nekkam. Sëñ Modou Ablaye bàyyi koo fi, waaye sëñ Cheikh Bintou Fall, ku ne xam na ni ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ni sëriñ Cheikh Bintou Fall yokku na liggéey bi, di borom jom, di borom pas-pas, di borom fit, di borom ngor. Maam Seynabou Ndiaye nag mii sëñ Cheikh Bintou di wooteel màggal, màggal ga sëñ Modou Ablaye moo ko doon woote. Maam Seynabou Ndiaye daa nekk pièce bu raar ci yoonu murit, mooy maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye moom lenn la woon. Maam Seynabou Ndiaye, maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax, Sëñ Tuubaa daan na wax naan: "Ah, Ibrahima Fall, pastéefam bi xam naa fi mu ko jëlee, ah, ku baax kii rek la, maam Seynabou Ndiaye." Barki Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daan na wax loolu. Waaw, maam Seynabou Ndiaye bu musaane gis Sëñ Tuubaa day tuur ay xéewal lool. Sëñ Tuubaa naan: "Ah, Ibrahima Xalilullaahi mii day, ah, sama waa ji, pastéefam bii ak pas-pasam bii fi mu ko jëlee ci ndey Seynabou Ndiaye rek la ko jëlee." Moo tax liggéey bi ndey ci la. Maam Seynabou Ndiaye daan na yeesal yére aji màgg ji, moom Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Waaw, Sëñ Tuubaa daan na yónneelu ay yéreem ci maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye daan ko yeesalal ci ak nekkam ba Sëñ Tuubaa gërëm ko. Maam Seynabou Ndiaye moo njëkk a tarbiyu Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko. Loolu bariwul waxkat yi ci réew mi luñ koy, waaye maam Seynabou Ndiaye moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a gërëm, moom maam Seynabou Ndiaye. Moo tax sëñ Modou Ablaye mat naa sant, waaye sëñ Modou Ablaye mat naa ñaanal, moom mii wooteel soxna Seynabou Ndiaye ak màggal. Waaye sëñ Cheikh Bintu, gàcce ngalaam. Maam Seynabou Ndiaye bu mu saane indi sëñ Fadilu Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Ablaye Fall ak sëñ Momar Talla, bu leen musaane indi ci sëñ Touba, sëñ Touba da leen di jox ay xéewal yu bari. Sama taaw yu tedd yaa ngi nii: Mouhamadou Fadilu, Mouhamadou Moustapha, sëriñ Abdoulahi ak ki nga xamante ni mooy sëñ Momar Talla. Sëñ Touba day jël ay xéewal jox leen, jël ay bernde jox leen, jël këllu këllu yu mag def ci soow, ni na soxna Seynabou Ndiaye mu tedd mi nang ma teralal sama njaboot gii. Maam Seynabou Ndiaye day yëkkati soow mi jox leen ñu naan, muy sëñ Mouhamadou Fadilu, sëñ Moudou Moustapha Fall, sëñ Mor Talla ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Bu naanee ba noppi, maam Seynabou Ndiaye day tànk ci këll bi di ko sutti seen bopp yi, di ko raay. Bu nekk: "Ah, soxna Seynabou Ndiaye, loo ci jublu?" Mu ne: "Damaa bëgg sama sët yii ñu yàgg fi, yàgg liggéeyal sëñ Tuubaa aji màgg ji." Moo tax bi jaaw Baye Fall amul fenn. Loolu ci kër Cheikh Ibra Fall rek nga xëy gisee bi jaaw Baye Fall. Loolu foofu la jóge, ci maam Seynabou Ndiaye, moo ko faggul aw ñoñam ca démbu ca baawoon. Kon sëñ Modou Ablaye, gàcce ngalaam. Màggal gii nga xamante nii nag, sëñ Cheikh Bintou Fall deb xalifaam, Yàlla na fi yàgg lool ak rakkam yu baax yi, taxawaayam ci gàmm gi, taxawaayam ci ndogu yi, taxawaayam ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, taxawaayam ci buntu kër Cheikh Ibra yëpp, lépp rafet. Muy Serigne Cheikh Bintou ànd ak rakkam yi ci biir réew mi ak bitim réew mi, di liggéeyal ki nga xamante ni mooy maamam ji tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu duppe ko Cheikh Ibra, muy jàmbaar, di borom fit, di ñayu xare, moom sëñ Cheikh Bintou Fall. Yàlla na fi yàgg loo ànd ak wér. Bu yàggul bi nga xamante ni sëñ Cheikh Bintou jébbal na Cheikh Mouhamadul Mountakha, dinaa jindi ay leeral. Dama koo seetaan ci Ndar Fall TV. Bi ma ko seetaanee, ma xalam te du guddi, sëñ Modou Ablaye feeñu ma ak bi jaaw booy am barkeeb Kaaba ga, barkeeb aji màgg ji mooy sëñ Tuubaa, barkeeb aji àgg ji mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi sëñ Cheikh Bintu yeesloo ci Cheikh Mamadul Mountakha, bi fi sëñ Cheikh jëmm bàyyi ko, ma tëdd guddi, sëñ Modou Ablaye feeñu ma ni ma: "Sëñ Cheikh Bintu lii mu def maa ko si jox ndigal." Ni ma: "Sëñ Cheikh Bintu lii mu def man maa ko si jox ndigal." Ni ma: "Sëñ Cheikh Bintu lii mu def maa ko si jox ndigal." Na sëñ Cheikh Bintu boofee si kanamu Cheikh Mamadou Mountakha, bi mu jógee sëñ Mamadou Mountakha ñaanal ko, sëñ Cheikh Bintu daa wàññiku ci gént gi dem ci barabu sëñ Modou Ablaye, gannaaw bu ba mu sol Ba muy dem ci sëñ Mouhamadou Mountakha, ba mu génnee grand bu boobu la sëñ Cheikh Bintou Fall sol dem ci sëñ Modou Ablaye ni ko ndigal li nga ma joxoon jëfe naa ko. Kon sëñ Cheikh Bintou yàlla na fi yàgg lu ànd ak wér. Man sëñ Modou Ablaye moo ma dimbali, moo ma wan. Kon yàlla na Yàlla dëgëral la, yàlla na Yàlla kattanal la, yàlla na Yàlla yiir la, yàlla na Yàlla aar la, yàlla Yàlla sàmm la. Sëñ Cheikh Bintou, la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ Modou Moustapha Fall laa lay wax: ku bëgg a raw gaa yi da ngay jiitu gaa yi taxaw nag leen ëpp doole doon na got xam sikki nit ñi maandu ci bëri jëriñ di leen jëriñ te doo ko tiitaroo. Sëñ Cheikh Bintou, ku bëgg a dem da ngay namm fu sori, bëggu fa lu bari, digg te doo war, nangu si njaam dis gor. Loo gis Fall baax na, loo dégg baax na, doxal tabul geesu ku dëggal di saadee. Màggal gii ku baax ki wooteeloon muy Cheikh Modou Abdoulaye jàmbaar ja, wooteel ko maam Seydou Ndiaye, nga ànd jeeg say rakk yëpp ak Ndar Fall yëpp rek, fas yéene ko jëmmalaat ca le 26, le 27, ñi ngi le 26. Ñi ngi ñaan yàlla na Yàlla defal la tawféex ba nga gis ci ak jàmm. Dinañ am yeneen waxtaan yoo xamante ni dinañ ko def ci diggante soxna Seynabou Ndiaye ak taxawaay sëñ Modou Abdoulaye ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Ñi ngi sant bu baax sëñ Cheikh Bintu, di delloo njukkal sëñ Jili Ami Collé. Bu ñu xamee sëñ Cheikh Bintu wala ñu am dara ci moom, sëñ Jili Ami Collé la. Ñu ngi koy sant bu baax, di siyaare sunu xarit sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xamante ni mbirum sëñ Fadilou Fall mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla fi Yàlla def jàmm, màggal gi ñu fekk ko ak jàmm, àggale lépp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ardo dog bu fi jógee, ay doomam sañ nañoo jàpp jur gi di maye. Sëñ Cheikh Bintu day sëñ Mouhamadou Abdoulaye. Ardo bu fi jógee, ay doomam sañ nañoo jàpp jur gi di maye. Sëñ Cheikh Bintu day sëñ Mouhamadou Abdoulaye. Kon ñi ngi ñaan yàlla na Yàlla guddal saw fan, di ñaanal sëñ Momar Talla, xalifa sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ak mboolem njaboot sëñ Abdoulaye Fall Ndar yëpp rek. Maa ngi leen di siyaare, di ñaan yàlla na Yàlla defal leen tawféex ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jégalu bu baax kaddu yi, dongo bi Xaadim Madina jaam-jaamaat rek mu indi woon ay kaddu doon ci soññee. Baye Fall moom du waare, day soññee ci màggal googu nga xamante ni sëñ Cheikh Bintu mi ngi koy wootale maam Seynabou Ndiaye ci way juróom bu baax bi sëñ Mouhamadou Abdoulaye woote woon ko, mu ànd ak rakkam yëpp rek, njabootu sëñ Mouhamadou Abdoulaye gi, gu góor gi ak gu jigéen gi. Maa ngi leen di siyaare, ndax sëñ Moussa Ka dañu woon jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee ne leen ca jat ya, jaan jëm ci doon boo ko luggul mu rey la, ku xeeb jigéen ñi Bàmba doom Yàlla. Moo tax sëñ Cheikh Bintu, njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi, maa ngi leen di siyaare, di yeesal sama kóllëre ak yéen, sëñ Jili ak njaboot gépp rek. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.